Dañ ñëwoon ci émission Carrefour des Jeunes bu bees, ñu ñëwoon seet fii Baax Yaay Couture quoi. Moom lañ doon seet defal ko quelques reporters, ah, ñu ànd seeg gars yi ñoom ñëpp quoi. Léegi dañuy dugg ci biir xool ko quoi, waxtaan ak moom, xool affaire yi nan lay demee. Ah, ok Bira, ñu dem. Salaamaaleykum. Lamine Diassé.
Baara Joxaane.
Alors lu bees? Ah, naka affaire yi?
Waaw, sant bu baax.
Gëj naa la dégg.
Sant, maa ngi nuyu bu baax.
Tey dañ ñëwoon fii nii ci émission Carrefour des Jeunes numéro 3 pour ñëwoon seet si la quoi, xool sa liggéey, affaire yooyu noonu, par rapport ak côté artiste bi, affaire yooyu noonu quoi. Bon, moo taxoon ñu ne xaar ñu ñëw tey seet si la quoi.
Kontaan naa ci yéen trop. Te balaa may wax dara, dem leen dalal ba pare. Ñu soog a toog waxtaan.
Ok.
Bisimilah.
Tey dañ ñëwoon fii benn atelier de couture bu nekk Rufisque bu tudd Baax Yaay Couture, ñu koy woowee Lamine Diassé quoi. Ah, seet si waale suñu beneen naataango bu tudd Khadim, moom tam c'est un couturier. Ah, tey dañ fi ñëwoon pour laaj leen seen côté liggéey quoi, affaire yooyu noonu, côté couturière bi nan lay marché, affaire yooyu noonu. Léegi dama leen di bàyyi ñoom ñu nuyoo quoi. Ah, ok.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Tëngéej, di nuyu waa Sénégal. Maa ngi gërëm émission bi ngeen def nii, rafet na trop tamit. Man maa ngi tudd Lamine Diassé, Baax Yaay Couture. Ba ma dalee bi atelier fii yàggul, mais maa ngi sant sumay ñaari waajur, di gërëm sama sëriñ sëñ Xaadim Lo Gaydel borom Ndar. Lamine Diassé benn ndongo la rek buy góorgóorlu, nekk Rufisque, di góorgóorlu bu baax a baax. Maa ngi gërëm ñëpp nag ñi may seetaan bu baax a baax.
Waaw, léegi damay jox sëñ Xaadim moom mu nuyoo, après ñu xool quoi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi nuyu bu baax a baax. Waaw, man laa xayma, man nekk fii Tëngéej. Maa ngi rafetlu seen teewaay bu baax a baax, ndax yéen a ngi jàppale ci liggéey bu baax a baax. Di sant sama yaay, di sant sama ñaari waajur, ndax ginnaaw Yàlla ñoom jàppale boo toll fii. Ñu sant bu baax a baax, di nuyu. Waaw, jërëjëf.
Waaw, comme ñaari naataangoo yi nuyoonte nañ, nuyu nañ gaay yi, kon dama lay laaj léegi yow kan mooy Lamine Diassé quoi. Léegi damay laaj kan mooy Lamine Diassé, xam nga, ak lan moo tax nga tuddee sa atelier Baax Yaay Couture quoi.
Sant, maa ngi lay remercier Bara si question yi ma laaj. Question yi nag dama si kontaante quoi. Boo ma nee kan mooy Lamine Diassé, Lamine Diassé simple nit la, xam nga tamit, déggal samay waajur, fonk samay nit ñi nga xamante ne ñoom laa nekkaloon depuis xale ba tey. Buñ nee Baax Yaay Couture nag, dafa nekk histoire boo xamante ne du tey, dafa yàgg. Ndax ba may taxawal sama atelier metti woon na trop daal, gisuma kenn ku dul sama yaay tamit jàppale ma si côté bu ne. Te ñun tamit amuñu ñu dul suñu parents yi tamit, ñëpp xaddi woon nañ, mais moom moo ma doon jàppale tamit. Xam nga pourquoi ma dem ba tëj atelier delloo ko ñukkal. Maa ngi sant bu baax a baax, waaw.
Waaw, léegi Lamine Diassé, dañ la doon laaj léegi yow ban année nga dugg ci couture ak lan moo la ci dugal quoi. Ban année nga dugg ci couture ak lan moo la ci dugal?
Waaw, wàllum tailleur moom li ma si dugal, styliste bi, ba ma si dugg, defe naa mu ngi doon 2000, l'an 2000 laa dugg école, bàyyi jàng, nekk ak sa benn ñi jaay ku ñu naan Cheikh Joxaane, jàngal ma métier bi, nekk nit ku baax tamit, ma koy gërëm bu baax a baax, ak sama yaay, samay nijaay ñëpp tegte ma, ma dem si moom mu jàngal ma métier bi. 2000 ba ma tijjee, ba ma jàngee métier si moom, 2010 si laa jël sama liwu bopp, tijji sama atelier. Sant Yàlla bu baax a baax, depuis boobu ba tey maa ngi siy gis avancement tamit, di sant bu baax a baax.
Waaw, gis nañ ne aussi yaa ngi nekkoon bloc. Waaw, njëkkoon nga fa tëjee benn atelier bloc, après ñu gis la nga ñëw Médina. Lan moo waral loolu noonu? Nga jóge bloc, après nga ñëw Médina, lan moo waral loolu noonu quoi?
Waaw, loolu moom sant Yàlla rek la quoi, ndax tamit defe naa man sama dérité mooy bloc këri kaw, foofu laa commencé tijji sama premier atelier. Di sant Yàlla, di xam nga métier bi moom neexul, da ngay góorgóorlu di jóg di daanu. Nit ki moom loo nekk rek da nga koy gëm. Affaire bi métti woon torop tamit si man tamit, ma ñëw bloc, am ñu ma fa jàppale, sama benn kër ñu jaay bu ñu naan Daam Joxaane ak jabaram, ñëpp jàppale ma, ma nekk foofu di góorgóorlu liggéey, bëgg métier bi tamit. Ñoom tamit ñu jàppale ma, ma dem ba am ay clients yu nekk bloc tamit. Atelier bi tamit dem, xam nga rek, ba xaw a xat tamit, gars yi proposé ma sama clients yi bu tax waroo génn def comme say morom tamit, ndax affaire tamit benn sens fit rek la ak ñaan waajur.
Waaw, loolu rek la tamit. Ba ma demee ba affaire bi toll noonu, sama yenn clients yi baax nekk Mérina, ñoom ñoo ma xoolal sax atelier bi, ndax man lu si bëri sama clients yi ñoo may sonal, ndax dama am client yi ne dañoo fidèle si man, dañu waxaale ñëw prix bu ma leen wax ñu fay ma, dañ ma jël def ma seen xol, luñ bëgg rek, xam nga lu ma bëgg ñu bëgg ko quoi. Mais depuis boobu ba tey maa ngi ba Mérina tamit, mais dañ ñaari atelier la daal, këri kaw ak Mérina. Gérante bi moom moo nekk fii, mais ñun ñëpp ñoo ngi këri kaw, fa la ñuy liggéey quoi. Waaw, fa la ñuy liggéey di exposé fii quoi. Waaw, dañuy exposé fii tamit di jaay affaire yooyu tamit, lu rafet loo bëgg rek boo ñëwee Baax Yaay Couture di nga ko fi gis quoi. Waaw, affaire bu nice moom fii waaw.
Waaw, maa ngi dugg ci gis ñaw yi rafet yi, xam naa après dinañ si ñëw. Ah, léegi damay dalal sëñ Xaadim, laaj ko moom kan mooy Xaadim ak ban année nga dugg ci couture ak lan moo la ci dugal quoi.
Waaw, Xaadim moom benn ndongo rek bu jógee côté Diourbel, ñëwoon fii doon jàng ci métier, nekkoon sama patron bu baax bu ma jàppale ko digg Yàlla, bu naan Moustapha Diagne. Kooku defe naa ñëpp xam ci Tëngéej. Métier maa ngi dugg 2003. Ah, boobu léegi nag Yàlla mu ngi ciy dimbali, ñu ci góorgóorlu ba 2013 ci laa beru, samay nijaay jàppale ma ak samay waajur ñëpp. Wax dëgg Yàlla, samay mbokk kenn seetaanu ma, ñëpp jàppale na ma ba ma ubbi atelier. Wax dëgg Yàlla, boobu léegi maa ngi liggéey góorgóorlu bu baax a baax. Am naa ay client bu baax ak ñoo xam ne ñu may jàppale sama liggéey, nga xam ne sonal ma benn yoon, nga xam ne lu may ñaw ñu kontaan ci. Daanaka ñu ngi may jàppale bu baax. La mel ne des waay ñëw fii ñu bokk liggéey bi. Daanaka boobu léegi war na ma jikko ju baax, moo tax boobu léegi ñu ngi liggéey liggéey bu baax bu neex Yàlla, ñu ci góorgóorlu bu baax a baax. Leen dafa leen sant bu baax a baax seen teewaay fii, waaw.
Waaw, dëgg la, gis naa ne yéen ñaar ay xarit ngeen, loolu mooy àdduna. Àdduna moom def lu baax rek moo ci am solo. Ah, ma lay laajaat yow Xaadim, bon, couture bi biñ ci duggee ba léegi lan nga ciy gis quoi, loo ci sentir, ndax yaa ngi ciy sentir avancement, lan nga ci sentir quoi biñ ci duggee côté métier bi, métier couture?
Waaw, métier couture bi ñu duggee ba léegi nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñu ciy góorgóorlu, ndax ñun nag dañuy ay ndaw yoo xam ne dañoo toog ci liggéey tey sunu du réer ci ay xalaat, ñu waxtaan, ñu ngi ci waxtaan bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, métier bi ñu ngi ci gis avancement tamit, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ci góorgóorlu, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi gis avancement. Waaw, ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax.
Léegi damay ñëwaat ci Lamine Diatta. Ah bon, yow dëgg la, tu es un couturier quoi, mais ñëpp xamoon nañ la ci affaire sport, est-ce que comprendre, côté football quoi. Waaw, côté football xamoon nañ la ci ay comme école football Thierno Youm fa nga nekkoon, yow ak ay Xaatim Soumaré, xam nga Papa Ndiaye Soirée, ñooñu léegi ñu ngi leen di dégg côté international quoi. Léegi lan moo tax nga préféré quitter football bi dugg ci couture?
Waaw, loolu li nga ma laaj sax dafa ma bett, ndax loolu fàtte woon naa ko. Xaw ma kan moo la jox sax question yooyu noonu quoi. Waaw, dëgg la, mais loolu doon na lu yàgg daal. Tamit sport mënoon naa ko, bëgg naa ko tamit. Xañ na nit ku nekk Yàlla mooy def sa sens fu mu nekk nga nekkee foofu. Tamit man ak def naa ay football Thierno Youm booy xool 8 ans, man ak ay ñoom Pam Ndiaye soirée, Xaadim soirée, ñu nekkoon benn, comprendre nga. Football tamit doonoon loo xamante ne dafa nekkoon sama xol, moom moo yàq sama jàng, mën naa wax loolu, comprendre nga. Mu jaar naa pipi Benjamin Minime, nekkoon loo xamante ne tamit dama ko mën, mais tamit xam nga rek boo nekkee si famille boo xamante ne tamit kenn du ko jour ba pare, tamit ñoom gëmuñu ko 100%, comprendre nga, da ngay xaw a ree ba tas. Tamit ñoom métier bi lañ gënoon gëm te loolu lañ gënoon gis si man. Tamit xam nga rek dañ ma pressing si métier bi, te tamit boo amee ay kilifa buñ nee la defal lii tamit, pour man da nga ko war a bàyyi, xam nga, continuer ko, xam nga. Mais nekk na loo xamante ne lu ma bëgg la ba tey ji may ak yow, chaque dimanche moom damay dem terrain sax nekk sama gars yi quoi. Waaw, maa ngi dégganteeg nag ku si mel ni Xaasim Soumaré, ñoo ngi déggante ak ay suma yeneen copains yi nga xamante ne ñoom ñëpp ñoo ngi Italie tey. Xam nga Pape Ndiaye Souaré moom gëj nañ gisee quoi, mais moom tamit nit ku baax la tamit, daan na fréquenté suma kër, daan nañ toog di waxtaan, bokk lépp daal. Waaw, mais sant Yàlla rek, maa ngi leen di ñaanal ñoom fi ñu nekk, Yàlla dafa leen fa jàmm tamit bu baax a baax, waaw.
Waaw, dëgg la, nit ku nekk ak li borom bi di dogal ci li muy doon quoi, parce que kenn xamul, nit ki mën nga bëgg benn affaire, fekk na Yàlla tuddul na ci lii ngay réussir ci leneen. Bon, damay laaj Xaadim, mu yow avant couture bi yow lan nga doon def quoi, wala yow couture la nga njëkk a def ci sa àdduna comme métier?
Waaw, man nag avant couture bi daar laa njëkk a jaar, daar laa njëkk a jaar jàng, waaye nag xel mi xaw a doy waar. Léegi saa jógee nag dem Dakar, Nekk fa sama waajur bu góor, nekk foofu dafa liggéey. En plus sama waajur bu góor moom téer la woon, moom mi ngi woon ñëwee Côte d'Ivoire. Léegi nag dafa jëm mag, te téer bi am na lu mu ci gis, xam naa day jaar na ci, am na lu mu ci xam lu ndaw, moom moo ma fi dugal, boobu 2003 boobu la ngi si góorgóorlu.
Ok, waaw, moom nee na waajuram bu góor comme moo doonoon tailleur, après mu ñëwaat doon ko quoi. Loolu noonu gis nañ ne dara amu ci. Bon, beneen question bi mooy dama dégg ne Lamine Diassé moo dàkk dem ay soirée blow affaire yooyu noonu. Xam nga dama la si laaj yow pourquoi loolu quoi. Gars yi ne nañ dañ lay gis ay soirée ku si benn ay soirée Ndoumbé Ndiaye wala xam nga ay soirée Kéba Seck, xam nga nu mu demee noonu. Lan moo tax ngay dem si lieu yooyu te gars yi nee nañ boo demee da nga fay battre affaire yooyu noonu ak dëkk bi nu mu méttee nii, lan moo waral loolu?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Xam nga fii moom Sénégal la, même boo defee ñu wax, boo deful ñu wax tamit. Li ñu wax nii tamit dama koy rafetlu, ndax nit ki bu ñuy wax ci yow defe naa avancement la quoi. Tamit ku si mel ni Ndoumbé Ndiaye moom sama xarit la, sama jigéen, sama lépp la. Kéba tamit mu doon nit ku baax, nekk frère Thione Seck, ñu présenté ma ko, mu téye ma depuis boobu ba tey, ak yeneen artistes yu nekk Tëngéej fii ñu si bëri doon samay waay, ñoom ñëpp ay Baye Cheikh ak ñëpp sax maa ngi leen di remercier. Ku si def programme da nga ñëw ba sama atelier expliqué ma, kenn xeebu ma si lu ma am ma bokkante ak yow tamit, ma koy rafetlu trop. Tamit dem soirée bi loolu du dara, ndax man pour man styliste bi ak tey salon bi ak musicien bi ñoom war nañ mën a def, ndax ku si nekk yow yaa war a mën a may sa bopp tip, te ñun loolu la ñuy dox. Dañuy soirée bu am Tëngéej dinañ dem xool ba Dakar, xool lu xew si mode bi, xam nga jël si ay création modèle, comprendre nga, ndax loolu la xale yu jigéen ñi bëgg tamit, comprendre nga. Wàllum baatare bi moom gars yi moom dañuy yor seen làmmiñ rek di wax neex, loolu noonu du ma ko def, xalaatuma ko sax. Nit ki nag bu la taggee mu war nga mën a yëkkati 1000 francs sax jox ko, rafet ko bu taggee say maam, te loolu pour man dara amu si. Mais tamit ñun ay jeunes lañ, xam nga ñoo ngi xalaat suñu bopp quoi. Tamit du ñu caaxaan si affaire yu ñàkk fayda yi, mais buñ demee soirée fula mooy tax ñu toog fa, ak fula ak fayda ak suñu liggéey bopp ak artiste bi nga xamante ne moom moo tax ñu teew fa quoi. Te ñoom ñu nekk nit ñu baax, xam nga bëgg a Tëngéej, xam nga am confiance Tëngéej, ñun tamit ñu bëgg a Tëngéej, xam nga loolu rek la tamit, mais du leneen daal waaw.
Mais comme par exemple si sa côté avenir, xam nga parce que gars yi bu ñuy wax lool, c'est-à-dire peut-être gis nañ ko, mais côté sa avenir ak côté sa famille, xam nga parce que ñooñu ñoo jiitu quoi, ñooñu ba yow yaa ngi leen di jàppale bu baax, xam nga sa côté famille, xam nga ak sa côté avenir ba yaa ngi ciy am dara loo ciy denc pour côté pour yow quoi.
Waaw, sant Yàlla, ndax nit ku nekk ñun ay jeunes rek, ñun ay jeunes lañ quoi, demaguñu fenn, dañuy góorgóorlu rek, nekk ay xale yu ndaw, teel a bëgg métier bi, Yàlla jàppale ñu si bu baax a baax. Comme ni ko sama waa ji waxee, Xaadim doon nit ku baax, ñu bokk fii tamit depuis ba ma ñëwee fii ba tey moom moo ma dalal. Defe naa nit ku nekk boo nekkee xale di liggéey di nga am loo bàyyil sa bopp boo nekkee nit. Tamit ñun nekk ñu pour liggéey di caaxaan tamit, ndax ñun dañ am ay famille, bëgg dara ëllëg, bëgg nañ am si kër yi rafet yi, am si oto yi rafet yi, soxna yi rafet yi, xam nga mooy loolu daal. Xam nga ñun ñoo ngi liggéey caaxaan nga, ndax nit ku nekk buy liggéey yow di nga ko xam, kuy liggéey di nga ko xam, ku dul liggéey di nga ko xam. Waaw, tamit leneen li nga wax tamit ak sama wàllu avenir, maa ngi siy xalaat bu baax a baax, ndax tamit nit ki dañ naan bu ñëpp xamee foo jëm too yegg, mais man xam naa li ma bëgg, xam naa li ma gëm. Sama côté famille tamit ñoom xam nañ, sama yaay laa yor ak sumay rakk tamit. Sama papa dafa teel a génn àdduna tamit, mais loolu du ma wax, bu ma waxee dafay mel damay vanté wu, mais tey boo leen demoon ba sam yaay moom dina leen expliquer quoi. Mais man du ma lekk dara bàyyi suma yaay ak sumay rakk quoi, xalaatuma ko, ndax ñoom rek laa am quoi. Lu ma am si kii bi ñoom laa koy bokkanteel, gaw ma keneen ku dul sama yaay tamit, xam nga ndax nit ku nekk lool rek nga am say parents affaire yooyu noonu, ndax ñoom rek ñoo la mën a jëmale si kanam tamit, say parents rek du keneen quoi. Waaw, loolu rek la tamit.
C'est bien, dëgg la, waaw, ñaanu waajur moom mooy lépp ah, parce que nit ki aussi ak loo mënti am xalaatal sa waa kër, xalaatal sa papa ak sa yaay, parce que ñoom bu loolu dara ñoom ñooy say waajur. Bon, dañuy ñëwaat ci sëñ Xaadim, ma laaj Xaadim, yow ay soirée affaire yooyu doo ciy faral di dem de?
Waaw, bon, ay soirée noonu nag moom daanaa ko faral di dem, mais jamono ji sama temps moo ko mayetul. Dëgg ba may am jot dëgg na daanaa ko dem, mais léegi moom des fois parfois rek, parce que sama temps moo bareetul moo tax.
Xam nga dañu gis ne seen métier bi ku si dem ba commencé kii rek da ngay gis ñu nga commencé fréquenter soirée yi, commencé di maye. Est-ce que yaa ngi comprendre? Moo tax ma ne est-ce que, moo tax may laaj est-ce que tailleur yëpp aussi benn lañ? Moo tax may laaj Xaadim ndax est-ce que ñëpp benn lañ quoi. Xam nga yow Xaadim, yow farataaloo loolu daal.
Non, contre ma ko sax, mais dama kaan dem tamit, mais temps bi sama temps moom ko mayetul, moo tax contre ma ko. Wax dëgg Yàlla, soirée yi mook métier bi ñoo ànd, parce que jigéen ñi dem bu nga sol lu baax sañse, artiste bu way bu nga sol lu baax, dafa loo jekki-jekk te solo lu baax kenn du la mën a gis. Kon ñun téer c'est normal ñuy dem soirée di xool lu baax yi, bu ñëwee mën ko mën di def, bu tey kuy dem soirée mën defal lu baax. Moo tax ma bëgg naa ko loolu nag, mais sama temps moo may xaw a xoj.
Waaw, damay demaat si beneen question bi. Maa ngi laaj Lamine Diassé, yow am nga soxna?
Non, soxna nag amaguma ko quoi. Maa ngi xool mais gisaguma. Mais tamit métier bi moom dara jarul yaakamti daal, defe na, ndax tamit lu jot rek yomb quoi. Tamit Yàlla baax na daal, mais Yàlla baax na, ñooy góorgóorlu, mais waaw, ñooy góorgóorlu bu baax a baax, mais matagul, mais bëgg nañ ko incha allah. Waaw, bëgg nañ ko.
Mais xale yaa ngi ñëw.
Waaw, mais xale yaa ngi ñëw, mais tamit xam nga si liggéey bi la ñuy nekk, xam nga tamit des fois di nga gis ñi nga xamante ne dañ lay bëgg, xam nga des fois di nga gis ñoo xam ne dañ lay bëgg te Yàlla tax, des fois da nga gis ñoo xamante ne dañuy ñëw pour seen intérêt wala yu demee noonu. Te nit ku nekk da nga war a préparer sa bopp, te jabar tamit da nga koy tànn, da ngay xool, comprendre nga, balaa ñuy dugg si jabar foog ñu xoolaat ko, xam nga suñuy parents am si ñoom, xam nga que ñoom nuñ ko sentiree rek, bu fekkee baax na ñun ñu ànd si quoi. Ndax tamit lépp loo gis rek da ngay préparer sa bopp bu baax a baax quoi. Ndax tamit jarul yaakamti, ay xale yu ndaw lañ quoi, nànk-nànk rek jarul metti waaw.
Waaw, dëgg la. Xaama laaj sëñ Xaadim. Xaadim, yow am nga soxna def na?
Soxna nag moom amaguma ko nag, waaye ñu ngi dox ay tànk jéego, ñu ngi si góorgóorlu bu baax a baax. Métier bi nag ñoo jigéen ñi ànd, waaye nag ku nekk da nga war a xool bu baax, ndax jabar day loo xam ne à vie la, du benn fan du ñaari fan, day loo xam ne boo duggee dee da nga ñaan Yàlla dee tàggale leen. Wax dëgg Yàlla nag bu soxna nag bu ñu ut dana ut ku baax koo xam ne dañoo bëgg suñu waajur. Suñu métier bi nag bu nga duggatee xale jigéen dana bari dana yomb, waaye nag ba góor nga teey dafa ànd ak teey ak xool bu baax. Wax dëgg Yàlla su may tànn bëgg naa koo xam tànn koo xam ne day ànd ak seen waajur bo ñu si góorgóorlu nag.
Léegi dañuy ñëw si côté défilé de mode yi, parce que dëgg la seen métier bi couture dafa affaire artiste la quoi. Léegi dama leen di laaj, des fois damay toog di gis si défilé yi ay Dakar affaire yooyu noonu, est-ce que yow Lamine Diassé yaa ngi bokk si défilé yi quoi, yow défilé yi may gis des fois?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax. Xam nga stylistes yi dañ bëri tamit, te Tëngéej dafa ndaw tamit. En plus tailleur yi nekk Tëngéej ñun ñëpp war nañ mën a nekk benn di organiser comme waa Dakar yu ñuy def, mais doon nañ ko jéem a tenté sax daaw, comme ñoom Mame Mbaye Ndiaye ak ku si mel ni Grand Moulay, samay xarit lañ, xam nga ay ñoom Misil Cheikh, def nañ ci bu mag Rio Teranga daaw, Mode de la nuit Rufisquois, te bëggaat nañ ko def ren tamit si décembre bi, le 26 décembre bi tamit. Mais loo gis rek jàppale la tamit. Ñun Tëngéej ñoo war a gëm suñu bopp, autorités yi jàppale ñu, autorité Tëngéej yi ñun ñi jàppale ñu, xam ne ñun Tëngéej rek lay xam nga lañ am, mën nañ suñu métier. Tey bu ñu neexoon ñu bàyyi ko dem Dakar ñëw fa, mais def ñu ko, dañoo gëm suñu bopp, gëm suñu dëkk, ndax fii lañ juddoo yaroo ba lu ñu am tamit ñu am ko fi. Xam nga duñ mës a xaaj, fii rek la ñuy toog ba lépp mat. Li may gën a wax gars yi daal na ñun ñëpp nañ booloo gën a jàpp styliste bi, jàppale tailleur bi, jàppale ñun, fonk ñu daal, jox ñu suñu gëdd. Xam nga autorités yi tamit ñëw gën ñu jàppale, ndax ñoom dañ leen di dégg rek mais pour ñu ñëw problème la. Si défilé yi ngay dajeek ñoom, ñu wax la say wax, te bu ñu waxee say wax ba pare doo leen gisaat, comprendre. Mais ñoom bu ñu jàppale woon rek kenn du ñu raw si wàllum styliste bi, ndax tailleur ñi fi nekk comme Tëngéej rek, tailleur yëpp dañoo mën ñëw. Waa Dakar yóbbuluñ ñu dara, c'est que affaire bi complexe rek la. Tey boo gisee client Tëngéej bi jóge fii dem Dakar di fay ay ñëw 60 000, c'est que dafay am namu ne man Dakar laay ñëwee, te pourtant tailleuru Tëngéej yi ñoom ñooy dem Dakar di fa ñëwee. Ñun pourquoi loolu waruñu ko mën a imposer fii? Client yi tamit ñu gëm seen bopp, gëm ñu, xam nga bañ ñu xeeb, ñu toog fii Tëngéej ñu leen di ñëwal, ndax ñun fii façon tailleur bu ne da nga ko fiy gis, façon client bu ne tamit mooy loolu dafay ñëw ñu koy ñëwal.
Waaw, kon nag pourquoi waa Tëngéej ji di dem Dakar, ñooñu xam nga ñu leen ñawal di leen fekk ñëw 70 000, 70 000, 80 000, xam nga. Te fii ñun tamit xam nga yenn téer yi nekk Tëngéej tamit ñoom ñoo yàq marché bi tamit, ndax da ngay gis koo xamante ne sax comprendre nga 1500 sax ñu ñawal la. Waaw, te ñun nit boo bëggee dara xam nga dafa am fooy teg sa tànk tamit. Waaw, man à chaque fois loolu laay wax sama moroom téer yi nekk fii, parce que sama yenn jigéen yi nga xamante ne ay Fafa Jaam ak ñoom ñëpp dañuy toog di waxtaan si wàllu boobu. Mais ñooñu préparé benn défilé bu mag fan yi, man nag ku si mel ni Fafa Thiam ak Mounas Couture, non Mounas Coiffure moo ngi ba ragalo ñàgg ak Maam Xaadim, ñoo ngi préparé benn défilé bu mag, benn événement bu mag. Te bu ñëwee rek dinañ leen fii ngeen ñëw fi ñu gën a góorgóorlu xool lu ñu liggéey, macha allah, ngeen xool quoi waaw.
Ok, dañuy ñëwaat ci sëñ Xaadim. Ah Xaadim, yow nan nga gisee comme li Lamine Diassé wax, lan moo tax nit ñu bëri duñuy toog fii Tëngéej, ñi dëkk Tëngéej ñëw imposer leen, laaj leen seen ñëw ne dañ bëgg par exemple ñëwlu ñëw si yéen jox leen nga ñëwal leen, lan moo tax ñu si bëri ñuy dem Dakar te yéen am ngeen possibilité yëpp, am ngeen moyen aussi, lan moo tax loolu?
Waaw, comme ni ko Lamine waxee rek, fii Tëngéej téere fi nekk mën na ñëw bu baax. Ñu bëri xaaj bi fi ñu jógee ñooy ñëwee Dakar, mais fii doonoo xeeb seen bopp, dañuy am seen tisi tegg fii dem ba Dakar, bu demee ñu fayeeku leen lu cher, te waa Dakar li ñëw rek di ñëw moom lay ñëw fii, te fii day ñëw lu rafet lu jaar yoon, mais fii nag dañoo ñàkk seen bopp ak xeeb seen bopp. Di ñaan ñu jàpp autorité yi jàppale ñu bu baax a baax. Ñu ngi préparé benn défilé nag, xam ne bu boobu bu ñëwee, bu nga ñëwee dañuy gis seen bopp, c'est que li naan saabu fóot boppam, kon duñ toog naan ñoo mën lii ñoo mën lee, kon dañuy jox rendez-vous rek ba défilé bi ñëw, bu nga ñëwee ngeen gis seen bopp bu baax a baax. Waaw, da ngeen gis li ñuy liggéey incha allah.
Waaw, kon dinañ ñëw assister défilé boobu, ah xool seetaan si gars yi quoi, xool seen ñaw yi affaire yooyu noonu. Bon, may wax gars yi aussi ne leen Tëngéej am na ay tailleur yu am ñu mën a liggéey yu fi nekk, gars yi mën nañ di toog fii di seet si tailleur yi, ku si mel ni Baax Yaay Couture, Xaadim, seet si leen xool seen ñaw, parce que ñaw yi yëpp benn la, ça comprendre. Léegi dañuy ñëw si émission bi, mooy dama leen di laaj Lamine, nan nga gisee émission Carrefour des Jeunes? Ñu ngi la siy door a invité, xam nga ñëw seet si la fii nga dalal ñu, lan nga gisee émission bi ak lan ngay wax sa yeneen moroomu jeunesse bi?
Sant Yàlla rek, kontaante si yéen trop, ndax lii moom dañ koy rafetlu, ndax bëriwul Tëngéej Carrefour des Jeunes, yéen si kanam rek ngeen di jëm, xam nga, te tamit gars yi jàppale leen tamit, ndax ñun ñëpp ay jeunes lañ, bëgg suñu métier, bëgg suñu Tëngéej. Kontaan nañ si yéen trop, ndax li ngeen def nii rafet na trop sax, ñoo ngi siy kontaan trop sax, ñaan Yàlla Yàlla def leen lii gën a fulu, mu nekk ay émission émission ngeen dem ba am seen télé bopp, di kontaan si yéen trop. Sama moroomu jeunes yi moom lu ma leen di wax mooy nañ bàyyi toog wala wéeru, waaw, ndax nit da nga war a mën a demal sa bopp, xam nga nit ku nekk da nga war a mën a demal sa bopp, nekk xale du tax nga xam li nga bëgg tamit, nit ki da ngay am vision, am lu sori looy xool tamit, mais toog naan ataaya loolu doxul. Nit ki da ngay xam sa bopp, xam nga tamit gëm sa bopp, loolu rek moo la siy génne, fonk say waajur, loolu rek moo la siy génne. Maa ngi sant bu baax, di sant sumay waajur, xam nga, di ñaan, xam nga, di ñaan sam papa fu mu tëdd Yàlla na ko Yàlla gën a xam suuf oyof si kawam, xam nga, di sant samay waajur, sant sama yaay, ñaan Yàlla mu am wër gudd fan ba ma yóbbu ko Màkka tabaxal ko kër. Di sant sumay rakk ñu ma jàppale lañ, sant samay xarit yu bëri nag, ku si mel ni Mësaat, xam nga sama xarit la, Xaadim sama xarit la, xam nga Fafa Thiam, xam nga Munaas, xam nga, di sant sama waa atelier, sama équipe bi ma am, ñoom tamit ñu ma jàppale lañ, ay Aline Badara, Maam Jaara, xam nga, Ami Jean am ñu may jàppale sama liggéey lañ, xam nga mësuma mer si ñoom benn yoon, ndax des fois su ma nekkul sax ñoom ñooy toog liggéey, wala bu ma génnee ñoom ñooy waxaale client bi, damay ñëw rek encaissé. Maa ngi leen di remercier ñoom tamit, xam nga, ndax affaire bi dul Baax Yaay Couture rek, xam nga, nekkul Baax Yaay Couture rek, affaire bi équipe la daal. Waaw, équipe la, te loo bëgg rek am na fi, en même temps dañuy ñëw di jaay comme façon yi ma sol nii, xam nga, yooyu yëpp ñoo ngi ko fiy def. Xam nga yow beneen yoon sax émission boo ñootee dama lay solal, xam nga, mooy loolu daal. Kontaan naa si yéen trop trop, waaw, di remercier, kontaan si ñëpp tamit, waaw, kontaan naa trop trop, merci beaucoup.
Merci beaucoup Lamine Diassé. Bon Khadim, lan mooy sa dernier mot? C'est-à-dire benn émission bu bees la bu tudd Carrefour des Jeunes, mu ngi door a commencé. Bon, nan nga ko gisee émission bi ñu def tey?
Waaw, émission bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ñu ngi rafetlu bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu yóbbu ko fu kawe seen njortu.
Yóbbu ko fu kawe kawe ba mu doon ay émission. Incha Allah rabbi, Yàlla na ko Yàlla def bàkk Bamba. Ñun moom dañ ay talib Sëriñ Tuubaa, da ay ndaw yuy liggéey. Seen émission bi nag, Yàlla na ko Yàlla def bu kawe njort. Di waaw, loolu la mu ngeen may ma gërëm sama ñaari waajur. Wax dëgg Yàlla man lan am. Wax dëgg Yàlla may ñaanal Yàlla may leen ba ma yóbbu leen Màkka. Yàlla yàggal seen loxo sama kanam ba ma jàppale leen bu baax a baax. Incha Allah rabbi, ak gërëm sama nijaay bu baax na jàppale leen ma. Baax na, jërëjëf.
Bon, l'émission Carrefour des Jeunes tire à sa fin. Ah, di leen wax ne gars yi ñu kojaat beneen émission bi ci YouTube bi. Ah ok, ñu wax leen émission bii di ñëw kañ la ñuy invité waat quoi. Maa ngi lay nuyu Lamine Diassé, di nuyu sëñ Xaadim, man mooy sama sëriñ quoi, sëñ Xaadim. Ah ok, di leen nuyu yéen ñëpp aussi. Ah, merci beaucoup. Di nuyu Bira Kane aussi, moo nekkoon caméraman bi quoi. Ok, merci beaucoup gars yi.